Bu nga xamante ni si daal nañ ko ubbi pour li nga xam ne moom moo nekk mise en danger de la vie d'autrui, acte contre nature, incitation à la débauche, collecte illicite de données pornographiques et transmission volontaire du VIH sida. Alors kon Cheikh, yaakaar naa lii moo nekk li nga xamante ni si moom la ñu teg sur la table ngir di ko toppee ki nga xamante ni si moom moo Ndiaga Seck. En tout cas, li mën a xew mooy que ni ak li ñu mën a jàpp mu nekk nouveau rebondissement sur l'affaire bari ñu ñëw ci li xew dëggantaan mooy que ni Ndiaga Seck dañ ko testé, mu nekk négatif ci li nga xamante ni moo nekk mbirum VIH sida. Alors li ñu mënta comprendre nag mooy Ndiaga nee nañu ci l'affaire borom ñaar tur mbirum góor jigéen mi, Ndiaga moom jigéen la def boppam ci mbir mi. Ki nga xamante ni moom moo ko takkal ba pare indi li nga xamante ni moom moo nekk ay preuve accablante jëmale ko ci Ndiaga Seck, moom dafa am li nga xamante ni si moo nekk VIH sida boobu noonu depuis 2013. Ndiaga Seck bi nga xamante ni moom depuis lors ñoom ñaar ñoo ko ci nekkaloon, ñu ne Ndiaga amu ko. Loolu moo ne li nga xamante ni si Sénégal mën na ko comprendre. Alors lan la ñu mën a jàpp ci li nga xamante ne si moo xew sur l'affaire Ndiaga Seck pour le moment, bala ñuy sori ci yeneen mbir yi?
Waaw, jërëjëf. Dana nuyuwaat aji, di nuyuwaat mbokk internet yi. L'affaire Ndiaga Seck, liñ ci mën a jàppale na la muy que ne commissariat urbain bu Linguère ñoo ibbi enquête bi. Ñoom nag, gannaaw bi ñu ibbee enquête bi, liñ ci wax leen la mooy parquet bu Louga tey Ndiaga Seck dina janoox ñoom. Beneen bi moom mooy que ne Ndiaga Seck daal dinay avouer que ne ki nga xamante ne mooy monsieur Dia, muy Lamine Dia, daf ko doon sàkku. Moom Lamine Dia sax moo daal di avouer li ni mel. Buñ ko testé lu jëm ci wàllum VIH sida, dañ gis ne Ndiaga Seck moom dara jotu ko. Beneen bi ci topp moom mooy que ne am na ay preuves yuy wone que ne moom wubi la woon nekk ci Lamine Diaw. Beneen bi tribunal Lamine Dia. Beneen bi mooy que ne tribunal bu Louga daal dinay xam ne que ne ci altine bi dina janoox ñoom. Li ci gën a fës tamit, buñ sukkandikoo ci suñuy naataangoo Seneweb, ñoom liñ jàpp mooy que ne information bi doon na loo xamante ne liñ koy teppee mooy acte contre nature ci wàll boobu. Beneen bi mooy mise en danger de la personne. Beneen bi tamit mooy incitation ak li nga xamante ne mooy collecte illicite de données à caractère pornographique, ak li nga xamante ne moom mooy transmission volontaire de sida. Donte dañ ko testé, mais au préalable li moo nekkoon li nga xamante ne dañ ko doon toppee. Beneen bi tamit, buñ sukkandikoo ci Libération, ki nga xamante ne moom mooy Lamine Dia, Lamine Diaw, moom li mu jàpp mooy que ne démb neexoon na, bokkoon na ci li nga xamante ne moom mooy propos yi nga xamante ne plus de cinquantaine de messages yoo xamante ne diggante Lamine Diaw ak ki nga xam Diaw ak ki nga xamante ne moom mooy Lamine. Kon daal liñ ci mën a jàpp mooy que ne Ndiaga Seck, bu nekkut ne dafa am circonstance de dernière minute, dina janoox li nga xamante ne moom mooy le procureur wala juge d'instruction bi nga xamante ne dinañ ko déglu tey. Loolu mën nañ ko ci jàpp.
D'accord. Alors comme Ndiaga Seck nee nañ amul sida, donte ne reconnaître nañu acte contre nature bi, mais gis nañ fi sur le cas de Mame de Pape Birame Bigué. Te aussi li ñu jàpp mooy que ni presque ñi nga xamante ni si dañoo amuñu VIH sida bi, dañ leen a bàyyi. Est-ce que tey mën nañ jàpp ni wala boo xel mën naa dal ci Ndiaga Seck comme quoi bu ñu sàgganut mën nañ ko libérer mu dem ñibbi?
Waaw, bu en tout cas daal, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne moom mooy ñi doon wax. Comme xam nga dossier bi daa am ñoo xam ne dañ ciy wax, ñoo xamante ne même boo seetloo avant information bi di dikk, ñoom li ñu doon wax mooy que ne Ndiaga Seck bu mu bett kenn ñu libéré ko. Te et puis comme dañ doon wax ne du bett kenn ñu libéré ko, benn premier indice dafa génn, muy lan? Muy li nga xamante ne moom mooy dañ ko testé négatif. Maanaam Ndiaga Seck tey boo ko fuggoon, boo ko maanaam testé woon, ça veut dire doo fekk ci moom jàngoroy sida bi nga xamante ne ñëpp dañ ko doon xalaat. Waaw, parce que comme tribunal ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yoon, dañuy am benn collaboration avec le corps médical. Bu ñu nee dafa testé positif, politiquement nag, xam nga dafa am ay aspects yoo xamante ne deux angles nga koy jàngate. Mooy humainement, ku amul sida moom, yàgg nañ di gis ne fii ci réew mi ku amul sida dañ la bàyyi nga dem ñibbi. Comme dañ lay bàyyi nga dem ñibbi, loolu réew mi baaxoo na ko. Beneen bi mooy que ne Képp koo xamante ne maanaam da ngay politique, boo amee li nga xamante ne mooy négatif, dañuy naan dañ koy utiliser arme politique ne lu ne ci ginnaawam. Léegi nag foofu médecins yi ñoo ñu war a mën a identifier, parce que gis nañ fi bi kii faatoo, ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Ba, le médecin Diallo dafa génne communiqué. Foofu amatuloon junju, donte am na lu xawoon di tënk askan wi, mais dafa leeroon nañ bi mu génnee communiqué bi, kenn nekkatuloon fii di naan dafa dee am deewut, parce que ça avait tout dit. Muy benn. Deuxième bi, Ndiaga Seck ci groupe bi muy ki ko tuumaal, kooku dafa sida. Da nga ciy déggaat que ne ndekete mbir mi mën nga tëdd koo xamante ne dañ koy jiiñ sida.
Te doo sida.
Te doo sida. Loolu nag lii tax maanaam yoonu Sénégal mën la bàyyi, day xam ne am na benn processus boo xamante ne da nga ko topp, muy que ne yoonu Sénégal dafa wax képp koo xamante ne, wala boog sàkku na ci képp koo xamante ne da ngay sëy ax nit nga protéger wu. Mais bu fekkee Ndiaga Seck tëdd na ak Lamine Diaw, ñu gis ne affaire neex naax neexul, mu ngi doon dugg ci seen message, nga xëy ñu ne la maanaam moom amut sida, lenn li ngay jàpp. Nga gëm médecin bi benn. Deuxième bi, wala nga gëm Bah Diakhaté mi doon wax ne du waxkatu dëgg. Troisième bi, wala yow ci sa wàllu bopp nga gëm ne politique rax na ci. Ñette yi moom mënu ci génn: baa moo wax dëgg, médecin bi li mu wax dëgg la, wala politique rax ci. Waaw, léegi nag ñi ngemba ki nga xamante ne moom mooy nja kii jaga xaw, comment dirais-je, Njaga turu séeréer la, Njaga ñi ko ngemba seen bëgg-bëgg mën na tomber la médecin bi décider, parce que il fait partie ci benn mouvance politique. Waaw, léegi nag du ñàkk question politique peut-être ci xóot. Lii mooy njàngat bi nga xamante ne.
Mu nga ci am.
Waaw, principalement sur l'affaire, mais angle politique nag, am naa ci beneen njàngat.
Waaw, d'accord, sur l'angle politique dañ ci ñëw en tout cas, mais dama bëgg justement nga taxaw ci li nga xamante ni moom moo nekk les révélations yi nga xam ni Libération andi ko sur l'affaire, surtout bokk na ci le contenu des messages yi nga xamante ni si ñoom doon nañ ko yéene ci seen biir en tant que góor ak góor.
Waaw, xam nga Ndiaga Seck nag, man li ma jàpp ba jàpp mooy ko ne dafa nax Sénégalais yi. Li tax ma ne la Ndiaga dafa nax Sénégalais yi mooy fi ñu ko doon xaar ak fi mu ñëw du benn. Te li koy wone mooy que ne moom, xam nga, dafa def benn sortie boo xam ne mu ne day sargal jabaru Ousmane Sonko. Mu ne maanaam jigéen, réew moo gis bu naree daanu, jigéen moo koy daaneel. Muy benn. Mu ne nañ jox cër jigéen yi. Muy ñaar. Interview boobu mu ngi ko defoon ci yàggu dara ci 2025 bi. Nga gis ne valeur jigéen la doon wane ci interview boobu, parce que 8 mars la woon. Koo xam ne dañoo ne góor jigéen la, mu profité ci 8 mars ñëw bëgg a gëmloo nit ñi que ne maanaam moom lépp loo xam ne mu ngi koy topp jigéen la, waxul dara ci góor, Yàlla kese la. Ba boo ko seetee sax ni mu doon valoriser jabaru Sonko bi, nga ne kii mu bàyyi temps yépp ñëw di wax ci jigéen, kii toppul lu dul jigéen. Nga wël bëldiku Libération ñëw ne la loolu yépp dara amu ci, parce que message yi nga xamante ne démb neexoon na, nga wëlbatiku kan la ko wax, déggoo ñu ne la jabaram la. Am ñoo xam sax ñoo xam ne dañuy seex seen jarbaat, bu ko defoon sax jarbaatam ñu ne jigéen la, ñu mën a comprendre donte lépp a ñaaw, mais ñu ne la ab morom mu góoram la ko doon defee. Kon man li may jàpp mooy que ne de un, moom loolu mbon la ci moom, de deux, muy waru ko, de trois, fàtte woon na ne ki muy àndal, entourage am, lépp lu tax kenn xel yëpp dañuy dem ci épicentre bi. Moo tax nga dégg ñuy naan xaritu Ousmane Sonko la woon. Maanaam mu ngi nekkoon ci loo xam ne sóoru ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Ñaawteef la rek comme ñaawteef yëpp. Xam nga, ñàkk julli ñaawteef la, naan sàngara ñaawteef la, ñàkk worma pour man ñaawteef la, wax nit lu ñaaw ñaawteef la. Yooyu la boole nag pour man ñëw dugg ci loo xamante ne vraiment dama jàpp ne nit ku nekk nit wala nit ku yeewu warul di góor ak góor waruñu di sëy. Waaw, pour man baat bi nga xamante ne sax jigéen ak jigéen bu ñuy sëy muy KAT, ñun sax dañoo am kersa ci wax ko ci plateau. Maanaam ñun waxuma la acte bi sax, góor ak jigéen buy sëy niñ ko tuddee tur bi dëgg-dëgg, su ma ko waxoon léegi ci plateau ñu ne ma dafa réew wala dafa xamadi wala xamut boppam, nangam nangam.
Léegi loolu nag boo ko mënee jël, wax ne waxuma tur bi sax, mais dinaa def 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 yi, mais defuma ko ci la Yàlla santaane, mais ci ji góor laa koy def. Loolu pour man alku la. Daa am ñoo xam ne dañuy dee ba noppi alku, ñii dañuy dund alku. Te man def def yi moom pour man alkande la. Waaw, pour man alkande la quoi. Waaw, alkande la.
Cheikh, ñu ne am na lu toll ci 17 personnes yoo nga xamante ni si ñu ngi leen di wër, ce sont activement recherchés. Mooy enquête bi ñu ubbi lu ko yaakaar naa ak Linguère ñoonu la ci li nga xamante moo nekk la fa Ndiaga Seck. Mais am na lu ma dégg naa Ndiaga Seck am na benn tur bu mu bind, am na benn tur ku mu tudd, mais ba léegi ni xamaguñ exactement ban autorité la Ndiaga Seck tudd ci li nga xamante ni moom moo nekk mbir mi.
Waaw, loolu sax maa ngi koy door a dégg de. Waaw, maa ngi koy door a dégg. Mais xam nga ki nga xamante ne ñu tudd la moo tax ñëpp xam ne góor jigéen nga. Boo tuddee nit du bett kenn. Waaw, parce que mbir mi ay tuddante la. Boo xoolee kii wax na ko, Abdou Khader wax na ko, nee na Ousmane Sonko bi mu ñëw pouvoir dafa verrouiller mbir mi. Tiital dénonciateurs yi ba kenn bu gisatee góor jigéen doo sañ a boole. Léegi Yàlla nag nim ñu feyee mooy que ne kenn dootul dénoncer, mais mbir yi dina feeñal boppam. Ça veut dire amatul gis nit ne que le góor jigéen la. Mais booy xool mbir mi fu mu tàmbalee mooy que ne nit la ñuy jàpp mu wax. Te comme moom Lamine Dieng, booy seet Lamine Diao xaw ma Lamine Diao, booy xool.
Lamine Dia.
Lamine Dia. Booy xool moom ci boppam dañ ko testé, xool ay téléphone am, mu avoué ne Ndiaga Seck moo ko doon tëddee wala moo doon tëddee Ndiaga Seck. Ndiaga Seck tamit en forte probabilité da ngay gis ne il n'a pas le maximum de sens pour ñàkk a tudd nit. Léegi nag kan lay tudd? Ndax politicien lay doon, ndax tailleur lay doon, ndax jaaykat lay doon? Foofu la mbir mi nekk. Mais képp ku xam mbir mi nu muy doxee, ñi ci gën a tuuti fu ñuy tuddee tur, waxatuma koo xam ne mooy presque booy xool le lobby fantôme bi nga xamante ne moo dirigé maanaam gàngoor yi nga xamante ne ñoo nekk ca Linguère, parce que am na koppar gi, maanaam xaalis, am na dayo bi, am na tur bi, am na envergure bi, te amoon na daraja bi muy dund. Kon da nga gis ne Comme mu ngi mel ni ndox bi am na géej rek.
Tout à fait.
Pour man Ndiaga moom, pour mu ñàkk a tudd nit dina ma bett. Leneen nag mooy am mooy la fee ñu xool ko amut si daa. Te man moom commencé woon naa am bàkkaar si moom, parce que su ma xoolee kanam bi rek du ma wóolu kanam bi, damay wax ne kii maanaam wóoluwuma ko, wala ma commencé di am ci moom du dut. Foogoon ne sax jëloon sama xel takkal ko étiquette sida, alors que gis nga résultat yi bu ñu génnee selon kii, selon Seneweb, dañ ne moom amul sida, loolu lañ wax.
Alors waaw, bu dee amul sida aussi, loolu moo tee xelu bi ñaaw, parce que li mënta concevoir mooy que ni Ndiaga mën na nekk en oui ba noppi ba pare amul sida. Est-ce que on cherche à protéger quelqu'un ou pas? Et là aussi man je pense que c'est une question que je me pose boo xamante ni depuis bu ma gisee.
Moom Ndiaga.
Nee nañ Ndiaga amut sida.
Nga ne Ndiaga mënut a nekk wëbbi te amul sida.
Waaw, loolu laa jàpp en fait.
Non, xam nga foofu maanaam boo seetloo maanaam foofu analyse médicale mooy ñëw. Maanaam lan moo tax ñu testé ko mu am sida amu ko? Xam nga tey bu fekkee xam nga góor jigéen yi daa am ay góor jigéen yoo xam ne ndof moo leen jàpp, ay dof lañ. Góor jigéen yi nekk ay nit. Yaa ngi comprendre? Xam nga góor jigéen foo ko tuddee dañu naan ku bon la, mais parmi ñi bon daa am ñu yeewu ci seen bon, am ñu ci maanaam dof. Tey boo jëlee ki nga xamante ne mooy Pape Cheikh, n'est-ce pas, sida daa jot sida, ci góor jigéen yu dof yi la bokkoon. Yaa ngi comprendre? Muy benn. Kadeer bii nii dafa am sida, ci góor jigéen yu dof yi la bokk. Boo jëlee woykat bi Daraame, ci góor jigéen yu dof yi ak yi yab askan bi loolu, parce que ñu ngi doon sëyante seen biir, yab sénégalais yi ba nga gis du ñu protéger wu. Léegi bu fekkee nag kii daf leen ëpp expérience góor jigéen, day protéger wu. Day protéger wu. Bu ko defee nag mu ngi protéger wu, mu ngi say acte contre nature, mais virus bi du am maanaam yoon ci moom, parce que booy seet dañ la ne mbir mu ne daa am ñu ci wàll yaan ci ab ñoo xamante ne seen ndono maam la, ñii maanaam jàng ko ba mun ko, ñii gëstu ko. Mais ay ñoom Pape Cheikh daf may leer ne li ko dugal ci ngóor jigéen mooy ko ne ñàkk xam peut-être fu muy teg tànkam wala amut kilifa, mbumbaay ñëw yóbbu ko. Mais boo jëlee Ndiaga Seck tey, wax ma ñi nga xamante ne ñëpp, parce que dinaa ci ñëw, ñi nga xamante ne ñëpp dañ leen jàpp, raar ngay gis ku ñu lay naan dafa def mouvement di ci recruter góor ak jigéen. Maanaam Ndiaga, da ngay gis ne man de dama jàpp ne ku am expérience ci ngóor jigéen la. Waaw, ñi ci am Waaw, expérimental.
Expérimenté na.
Maanaam elle est expérimentée en lobby homosexuel. Parce que dara mënta weesu nga bokk ci kàngam yi, mais taalibe yi ñoo jot sida, yow directeur bi jotoo sida. Pour man loolu, pour man daal dafa protégé wu. Loolu angle médical bi mooy utiliser. Waaw, parce que tey beneen bi mooy sur l'angle politique. Doo dégg mukk politicien bu wax ne maa nekk ci ginnaawam moo tax ma créer contre-feu pour kenn du xam ne sida na, parce que nit lu def ndëngate ba pare di ko fësal muy benn. Deuxième bi, doo mus opposition bi nag ngay gis opposition ngay gis ñuy naan est-ce que amut lu nekk ci ginnaaw, mais li nekk ci ginnaaw comme mënuma ko prouver man, yaa ngi dégg, comme mënuma ko prouver, damay jàpp ne médecin ba la mu wax, xanaa boog xanaa Seneweb bi juumul ci ay bind. Pour man Seneweb juumul ci ay bind. Parce que Mor Mbaye Cissé defe naa du bindantu, te parquet bi defe naa li ñu wone, médecin bi wone ko, moom mooy gën a neex a jàpp que opposition bi lim gëm. Opposition bi tamit buñ toogoon nii rek ne yàccaaral ñu jàpp ki nga xamante mooy Ndiaga Seck, ñu gis ne dafa négatif, te ñoom waxuñu ne ah ump na suñu, ah lii de jaaxal nañu, jaaxal nañu, baatu jaaxal nañu. Bu ko opposition waxul nekk, jàppal ne elle a failli à sa mission. Opposition il faut mu wax, il faut mu xool comme ni nga koy waxee, fi mu war a duut baaraam mu duut fa baaraam. Ñu ngi ci seen mission. Waaw, léegi nag man li ma gis sur le cas Ndiaga Seck mooy que ne Ndiaga nee naa la mbubboo na fi 8 mars, dem ci benn site suñu confrère def fa benn émission. Gëm loolu nañu mu ngi sargal jabaru Ousmane Sonko. Wax ci Ousmane Sonko, wax ne moom moo ñaanal ki nga xamante ne moom mooy jabaru Ousmane Sonko, moom moo ñaani woon jabaram.
D'accord, sa relation avec le premier ministre dinañ ci ñëw léegi mu gën a yaatu quand même, mais balaa ñuy perdre le fil conducteur, bëgg naa ñu ñëw ci li nga xamante ni si moom moo xew ci commissariat bu Linguère. Déjà Ndiaga Seck bi mu ko dafa am dañoo def confrontation moom ak ki nga xam ne moo ko accusé, muy Lamine Dia, si je me trompe pas. Léegi téléphone bi ñu ko exploité, dafa am lu bari loo xamante ni si gis nañ ko ci. Donte ni Ndiaga dafa nier li nga xamante ni si moom moo nekk les faits. Alors li ñu ci jàpp mooy que ni am na ay preuves yu concordantes yoo nga xamante ni si gis nañ ko, te loolu moo waral ñu daal di ko placer en garde à vue pour li nga xamante ni si moom moo nekk acte contre nature. Ba léegi nii, li nit ñi war a xam mooy que ni man li ma jàpp ni mooy l'information mooy que ni Ndiaga toppoon ko pour transmission volontaire du VIH sida, toppoon ko pour association de malfaiteurs, toppoon ko pour mise en danger de la vie d'autrui, toppoon ko pour blanchiment de capitaux wala trafic de drogue, entre autres yeneen yeneen. Dañ ko placer en garde à vue pour li nga xamante ni si moo nekk acte contre nature. Li tax na ñu placer ko en garde à vue pour acte contre nature mooy ginnaaw bi ñu exploité téléphone am, ay messages yu accablant dañ ci gis, mu nekk ay preuves yoo nga xam ne diggante ma ki ko accusé la ak ki nga xam ne moom diggante moom la ak ki ko accusé, ndax ñoom ñaar dañoo am li nga xamante ni si moo nekk confrontation. Ndiaga weddi mbir mi, mais teewul preuve yi am ci téléphone yi moo waral justement ñu placé ko en garde à vue pour acte contre nature. Et c'est là justement li xew ci biir commissariat bu Linguère, Cheikh.
Waaw, mooy li ma la waxoon léegi rek. Maanaam mbir mi liñ ko doon toppee dafa bëri. Parce que mbir mi fii kuñ fi jàpp rek ci catégorie bañ jàpp, booy seetlu maanaam yooyu lañ lay toppee, comme da ngay dégg ñu la association de malfaiteurs, yaa ngi dégg, acte contre nature, maanaam def rapport sexuel sans protection, yooyu noonu yëpp da nga ko ciy dégg. Mais buñ demee, xam nga li am différence entre ñi ñu jàpp mooy que ne moom gannaaw médecin bi gannaaw bañ ko saytoo nee na amut sida. Lii rek moo ci yees, mais à part lii ni waaw, am na mille chance non pour génn ci côté ñi am sida, mais amut mille chance pour du tëdd kaso. Waaw, parce que acte contre nature kuñ ci jàppee da nga war a tëdd kaso. Maanaam échappatoire bi nit ñi doon am ba wax ne ah comme jege na Ousmane Sonko mun na ci génn, foofu dañ ko verrouillé, dañ ko tëj. Si 4 mois ci ginnaaw bu ñu la jàppoon, bu fekkee yow mii comme la jurisprudence Pape Birame Bigué Ndiaye, 4 mois ci ginnaaw bu ñu la jàppoon, bu dee amoo sida, ñëpp dañuy tàccu, alhamdulilah amut sida, yow da ngay delluwaat sa kër, muy benn. Mais bii c'est un cas exceptionnel. Bii dafa fekk Paaka bi doon jiitu mbaram, léegi paaka bi dafa ñëw à temps ci mbar mi. Yaa ngi comprendre? Maanaam booy seetlu loi bi, dañ ko jàllale ci anam boo xamante ne mënatu la protéger kenn. Parce que gëm naa ne dëgg la, bu fekkee am na benn bénéfice bu mu am, mooy que ne ay moroomu góor jigéenam feebar nañ te feebarut, mais moom dina leen dabbi ci prison bi. Waaw, maanaam mu am sida day tëdd kaso, mu ñàkk am sida day tëdd kaso. Tey bu fekkoon dañoo dindi woon association de malfaiteurs, dindi VIH sida bi, yaa ngi comprendre, ba tey day tëdd kaso.
Non, mais mën nañu wax ni peine bi quand même par rapport ak ñeneen ñi leen di tëjee.
Non, peine bi dafa am peine minimale ak peine maximale. Peine bi kii lu mu néew néew day tëdd 5 atu kaso.
Ah bon, tu penses?
Waaw, da koy tëdd selon texte yi.
Waaw kay, waaye selon texte yi, mais est-ce que les textes sont respectés aussi?
Non, xam nga texte yi booy seetlu, ça dépend ci peut-être ki yor dossier bi ak clémence bi muy am ci mbir mi. Mais dossier bi dañ la ne maanaam bu fekkee un mineur la, mineur da nga ko tëddee peine, maanaam diggante biir góor jigéen yi sax da ngay xool ni peine yi mënut a bokk. Dañ la ne en matière criminelle, la responsabilité est individuelle. Comprendre nga? Tey bu fekkee crime la def te criminalisé wuñu mbir mi, comme ça veut dire da nga jàpp ne Pape Cheikh Diallo crime lañ ko jàppee, transmission yeeg association de malfaiteurs. Kii nii association de malfaiteurs dafa bokk ci mbir mi, n'est-ce pas? Facteur criminel la. En matière criminelle ñu ne la la loi est individuelle, maanaam pénalité yi c'est individuel. Maanaam booy seet Pape Cheikh Diallo ak Kader mën nañ ñàkk bokk peine. Ki nga xamante ne mooy ki jàpp ni mun na ñàkk bokk ñoom peine. Léegi nag dégg-dégg ak considération ci askan bi la ñuy wute, parce que Pape Cheikh, buñ la nee naw ko, dootoo am porte booy jaar pour naw ko, parce que da ngay naan: ah, kii de sida na, mënoon na sida te bañ a doon góor jigéen, mais góor sida na, góor jigéen la. Nga ne ah, mënoon na bañ a doon association de malfaiteurs, nga ne malfaiteur la. Foofu yëpp léegi kële nag, bu ñu la nee naw ko, au moins donte kenn baaxu ci, fi ngay mën a langaamu mooy ko ne ah, góor jigéen la woon de, mais alhamdulilah jotul sida. Mais ci côté peine moom mënuñu bokk peine. Mun nga gis nag trois yu bokk peine, mais ñëpp ñëpp ñu jàpp la responsabilité, ça sera une responsabilité purement individuelle.
Ku nekk li nga def selon ku nekk nan lay jàpp selon l'ampleur de tes dégâts.
Waaw. Waaw, parce que wubbi ak yos sax duñu bokk peine. Booy xool gravité peine yi du doon benn, parce que dañuy jël en considération ci état islamique bi nekk. Gis nga, wubbi mooy kiy ibbi.
Ki ñu ubbi.
Non, wubbi mooy ubbi. Wubbi mooy ubbi daal, comme sa kanam mu ngi nii, nga ubbi, ku góor ki ñëw dugal, kooku mooy yos, moo dugal. Léegi yow ku góor ki nga ne wubbi nga, yaa def sa bopp jigéen, mais góor gi mel nekk yos moom, jàppal ne moom góor la rek, góor la, parce que juge bi mun na ñëw mu ne la: yow wubbi bi, lan moo tax yow nga nekk góor ba pare tuddee sa bopp wubbi, maanaam jigéen? Première infraction ñëw na. Deuxième bi, yos bi, clémence bi muy xaaw a am sax wubbi bi du ko am, parce que yos bi dañu naan: ah, yow de góor nga, da nga war a dugal, ba tax na tamit góor jigéen nga, mais ci góor jigéen yi doon dugal nga. Mais li gën a grave nag, nga doon un bisexuel. Maanaam dafa am ay facteurs considérants yoo xamante ne pour man de un peine yi duñ bokk, considérants yi duñ bokk, daan yi duñ bokk, regard askan bi xool biñ lay xool maanaam du bokk. Yaa ngi comprendre? Léegi nag loolu, j'espère ça sera à l'appréciation du juge ou du procureur. Di nga gis koo xamante ne procureur lii lay dogal, mais juge bi du ko nangu. Yaa ngi comprendre? Moo tax lu droit xaw ma loi dafa xaw a lëndëm quoi.
Merci beaucoup, Cheikh. Alors rapidement on termine sur l'affaire homosexuelle boobu noonu ak Ndiaga Seck. Ci liñ ci ñëw bokk na ci la coloration bi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko ciy def avec de la politique. Pourquoi politiser l'affaire? Ku